Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Tey jii ci ajuma ji, boori 16h jàpp 17h, benn accident métti mu am Jurbel. Benn moto Jakarta bu jóge woon Touba def soog ba am kenn ku ci ñàkk bakkanam, am kenn ku ci am ay gaañu gaañu. Ki ci ñàkk bakkanam di wuyo ci turu Baye Alla Seck, dëkk Touba. Tey jii ci ajuma ji, boori 16h jàpp 17h, benn accident métti mu am Jurbel. Benn moto Jakarta bu jóge woon Touba def soog ba am kenn ku ci ñàkk bakkanam, am kenn ku ci am ay gaañu gaañu. Ki ci ñàkk bakkanam di wuyo ci turu Baye Alla Seck, dëkk Touba.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.